Ci people et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat encore seen beneen émission Kër Bamba Show. Tey nag ñu déplacé wu encore une fois, ñëw fii nga xamante ne bi mooy Parcelles Assainies, ñëw seet si Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou. Mbokk yi, émission bi tey jataay la boo xamante ne bi ku ko déglu di nga dégg ay révélation yu bees tàq jóge ci Serigne Mara Niass jëm ci réew mi, comme ni mu amee habitude di ko def. Mais cette fois-ci mu wuute, parce que itam Serigne Mara Niass am na habitude à chaque fois bu réew mi tollee ci benn stade bi, bu gisee dara, kenn mënu ko tere génn wax li nga xamante ne bi moom la gis. Li mu gis ci mbiri Ousmane Sonko, dinañ ci ñëw. Mbokk yi, am na ay révélation yoo xamante ne bi yu doy waar la yu ñu nar a am ci jataay bi lee bu ñu toppee jataay bi ba mu jeex. Waaye laataa loolu, dama koy nuyu, dalal ko ci Feeling Dakar, Serigne Mara.
Jërëjëf Baye Fall. Balaa maa fay nuyoo kenn, dañuy seetaan lii nga xam ne bi nga fiy mujj keroog moom lañ defoon, mooy le 22 décembre ci laa mujjee am ak jataay, te dafa amoon lu ma wax sénégalais yi, nañ ko seetaan te ñëw.
Daal yàgg nga ñu wax ni Ousmane Sonko dafa am.
Dëju kilifa ak may xeeñ sax, maa ko wax de.
Lan mu ngi lay xeeñ?
Dëju kilifa gu mag mi ngi may xeeñ ci jamono ji may wax ak yow. Man nag bëggumaa tooñ, bëggumaa wax lu ma xamul.
Sëñ Mara, comme di nga ko waxee woon, donc le 22 décembre la ñu mujjee def émission. Le 27, góor gi nga xamante ne bi seetaan nañu ko ci vidéo bi génn àdduna. Te itam nga waxoon kilifa gu mag, dëju kilifa. Ana lan moo waral tey, wax dëgg Yàlla, nga affecté wu, touché wu lool par rapport ak cette révélation?
Waaw koy Baye Fall, kon maa ngi lay doog a fay nuyoo ginnaaw bi ñu seetaan ndondoo vidéo bii nga xam ne ñu ngi ko defee woon le 22 décembre bii ñu génn. Ci laa mujjee woon a génn tamit ci biir réew mi, waxtaan ak askanu sunu gaal. Kilifa gu mag gi nag nga xam ne mooy Alaaji Maasu Ñang. Waaw, ñiit di ko woowee Cheikh Ousmane.
Dal di nekk ci tiisu rëy bi nga xamee ne Cheikh al Islam El Hadj Mame Ansou Niang dal dina làqu ci àllarba bi 27 ci weeri décembre, gannaaw bi nga xamee ne am na 96 at. Turam dëgg di El Hadj Ousmane Niang. El Hadj Mame Ansou Niang mi ngi gane woon àdduna ci atum 1927 ci Niodior.
Waaw, Alaaji Ansu Ñang dafa nekk kilifa goo xam ne fii ci Sénégal, bu ñuy wax kilifa diina dëgg, kenn du ko bëtt te kenn du ko génn, te loolu mooy li wér. Muy ak njabootam, ma leen koy jàll nag. Ñang sang bii nga xam ne fépp fi ci àdduna mën na ne tabax na fi ay jumaa, def fi ay jàkk, lu baax lu ne. Kilifa diine yi ak kilifa yi nga xam ne ay politique lañ, bari na ci ñoo xam ne ginnaaw Yàlla tey seeni sëy sax bu sosoo moom moo ko takk. Ma koy jaal njabootam, di jël jaal mi nag di ko teg ci loxo Mouhamed Ñang mi nga xam ne doomam la, di léppam, di wax Serigne Mara dana ñëw. Fas yéene nañ góor gi fa mu tegoon kattanam ci ay ñaan, kenn mënu ko, kenn mënu koo dab, waaye ñu jéem a góorgóorlu suñ kemtalaay kattan, ñëw siyaara njaboot gi yépp. Dijee kilifa dëgg dëgg dëgg, bu fekkente ne da ngaa tëju di liggéeyal Yàlla, nga nekk ci sa pays. Li waral wax ji nag comme sosoo lay ñëw.
D'accord.
Bu mbir di xew, góoru Yàlla dëgg dëgg war a jóge ci am réew mi wala ak kenn war fee rocceeku, yow ngay borom basira, saa borom dala koy wan. Bi ma fi mujj dane dama ne leen am na lu may xeeñ dëjub kilifa, te wallaahi dama xool mbir, ndax dama ko wax le 22, le 27 Yàlla dogal kilifa gu mag gii noppalu. Buñ doon tànn kilifa ci Sénégal, kenn du ko bët.
Ndeysaan.
Te kilifa gu mag la goo xam ne ñi xam bëri na ñoo xam ne tey alxuraan bu nekkee ci seen dënn, Alaaji Ansu Ñang moo leen ko defal ci seen dënn.
Ndeysaan.
Maam Ousmane, te kilifa la goo xam ne tamit bu fekkente ne def lu baax, kenn du def mbir te boole woo ko ci. Nit ñi di ko nës nësal, dañ koo war a defal ay dog, dañ koo war a gën a ñaanal ba noppi liggéeyam bii ñu bañ mu laal suuf. Maa ngi koy sàkku di ko ñaan njabootam gi nga xam ne ay nitu alxuraan lañ, ay nitu dëgg lañ. Waay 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 rek bu ñu leen seetaan. Kilifa dëkk bi boo gisee yu mel nii ñu koy génnewaat di ko wax, dafa am ñoo xam ne alxuraan képp mooy seen mbir. Waaye nit ñi ña nga ca poma, ña nga ca caaxaan ma te dëgguwuñ. Tey fii laa doon ubbee di jaale, di wax tamit Mouhamed, incha allahu rabbi, kóllëre gi yàlla na ko saa borom gën a dogal, yàlla na ko saa borom téye.
Te ñoŋal lépp ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, fii amaani laa aca di ñu dugg ci waxtaan bi.
Amiin yaa rabbil Aalamiin. Serigne Mara Niass, donc noonu la ñu koy jaalee moom kilifa googu di Mama Ansou Niang.
Ansou Niang.
Alors Sëñ Mara, c'est vrai que tey bu fekkee ni comme ni nga ko waxee, da nga doon nitu Yàlla, Yàlla suñu borom itam may la ci wàllu seet.
dëgg la.
À chaque fois liy ñëw, Yàlla di la ko wan.
Man na nga baal ma, kilifa dëgg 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 ñaare laay gis guy war a dem. Ci laa gëmee ne yëfi ma Ansu yi daf maa am lu ma wanaat ci suñ borom ne Yàlla boo xenc xenc loo jege ko. Moo tax nit ku gàtt gis-gis wala ku gàtt xam-xam danaan ah, lii xew suba Yàlla rek ko xam. Ma ne ko yow sax yaa ngi weddi Yàlla. Waaw, Yàlla mi ne lu ma bind doomu aadama cee gënal, cëral ko cër bu ne, xam li xew a ci gën a ndaw, nga ne lépp li xew Yàlla rek ko xam. Ah déedéet, Yàlla xamal na ay jaamam loo xam ne passé na sax. Kon jërëjëf DJ.
Damay ñëwaat ci tey émission yi, mbokk yi, boo gisee may leen Pleine de révélation lay doon.
Du neex de. ay Ci ñu dem.
Parce que itam 2023 bi ci nga def révélation yu bëri, Serigne Mara Niass, dama lay ñëwaat ci loolu parce que Bassirou Diomaye Faye
Surtout buñ fàtte, dëgg la.
Bassirou Diomaye Faye, yow toog nañu plateau nga ne Bassirou Diomaye Faye dama gis mu demal Ousmane Sonko ci élection yi, Ousmane sax noppalu.
Ci sama émission yu mujj war naa def 7 mois, 8 mois booba président Ousmane Sonko maa ngi koy nuyu, jàppaguñ ko. Xam naa danañ ñëw ci mbiram, ndax am na luñ ci gis te am na luñ ci war a wax réew mi, te am na mbir yoo xam ne danaa ci ñëw ci président Ousmane Sonko. Dama ne ko woon man dama koy yërëm ci coono yi, nañu noppalal jëmmam ji te jël ku mel ni Basiiru, mi ngi ci kii bi, ñëpp a ngi koy gis. Jël ku mel ni Basiiru, bu demee ci élection yi sax kum demandool moo lay gañe. Booba jàppaguñ Basiiru, président yi mi ngi ci biti. Boo gisee ma waxoon ko, man ñaare damay gis lu bari luy ñëw ci kattanuk suñ borom, waaye la tax ma koy wax, bu ma waxee sama wax nag day mel ni lu oyof, waaye incha allahu rabbi bis dana ñëw danañ jox te dana ci yegg. Yamaliwuma ko nag ci Basiiru. Wax dina leer sénégalais yépp, même bu dul Basiiru laa wax, président Ousmane Sonko jël keneen. Demal déglu juwaat waxtaan wa, waaye maa tàmbalee ci borom mbég meeg taar bi te Basiiru it ak Ousmane kuy liggéey yi mbir ba xool seeni yëf, xam ne waxuma la Ousmane bu tànnul woon, Basiiru sax bu tànnee mbir ma mën naa leer. Kon loola lu may dëxëñ la, ndax dañoo toll ci jamonoy fi mu ne code yi ak mbir yi ñu koy jël di ko teg ci bërëb, ndax am na ñuy seetaan ñoo xam ne ñi ngi sàcc ci yëfi sëñ Mara bëgg koo ñoŋale seeni politique. Te man politique ñoruma, xam nga lu ma ñor? Réew mi. La ma waxoon tey laa gën a assumer samay responsabilité.
Mooy?
Mooy Bassirou Diomaye Faye, même bu ko Sonko tànnee wala mu tànn keneen kum demandool ca élection ya, man xam nga du ma wax de arrière nag ak lu mën a xew. Xam naa li ma yor ci seet, xam naa ci li ma toog ci seet. Bu la neexee nag man ngaa dëppi waxi sëñ Mara wala moo tax daal DJ, Yàlla nañu Yàlla gën a suturaal, gën a def ay mbir yoo xam ne incha allahu rabbi sénégalais yépp danañ ànd ak ñoom ci ay yëf ak i bés, te lii ma leen di wax ci kattanuk suñ.